Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyu, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé rek lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy dal di doore rek ak manifestation bi am ni ki démb ci àjjuma ji foofa ca diwaanu Dakar ak ci Ziguinchor. Mu mel ni nag manifestation bu métti la ñu daal di nemmeeku rek, ba ñu daal di ci wàññi sax ñetti nit ñu ñàkk seen bakkan, ñaar foofa ca Ziguinchor ak benn fii ci Ndakaaru. Ci loolu nag, gannaaw ba nga xamante ni sax leader Pastef bi di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moom moo di Barthélémy Dias daal di nañ leen téye rek seeni kër, bañ ñu daal di génn. Loolu nag daal di nekk loo xamante ni ay takk der yu bëri lañ daal di wàcc rek seeni kër, ñu daal di fees foofu del, tere leen a dem, tere leen a dikk. Loolu nag daal di nekk loo xamante ni ñoom daal di nañ koy ñaawlu bu baax a baax. Mu daal di nekk rek ay restriction sax lañ ko mën a duppe jëm ci seen wàllum liberté. Ci loolu nag, ki nga xamante ni sax moom moo di njiital Pastef di Ousmane Sonko daal di nay génn rek ci guddi gi, amal lii di conférence de presse wala sax daal di amal rek ab live. Loolu nag bokk na rek ci daal di rek waxtaan ak ñi nga xamante ni sax ñoom ñooy ay partisans. Ci loolu nag, moom Ousmane Sonko mer ba futt lool la daal di def rek, gannaaw ba nga xamante ni sax ni ki ci suba ga dañ ko daal di bañ rek mu daal di génn, tere ko dem fépp foo xamante ni rek pare woon na pour dem fa, rawatina fi nga xamante ni sax moom moo di dem julli ji, ñu daal di ko koy tere. Loolu daal di nekk lu ko métti lool, moom Ousmane Sonko. Ci guddi gi nag, gannaaw live bu mu doon amal, muy daal di rek wax ci ni nga xamante ni sax lool la Macky Sall daal di def, daal di koy sànni xeer bu baax a baax. Bokk na rek ci daal di doore li nga xamante ni sax moom moo di discours am, jaale ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan. Waaye nag moom Ousmane Sonko dafa daal di joxoñ baaraamu tuuma rek ki nga xamante ne moom moo di njiitu réew mi di Macky Sall, muy xamle sax ne bakkan yooyu root yëpp du kenn ku dul Macky Sall ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay force de l'ordre am, ñoom ñoo daal di rey rek xale yooyu daal di ñàkk seen bakkan. Waaye nag mu daal di jaale seen famille bu baax a baax. Bokk na rek ci daal di wax ne Sénégal fii ak Macky Sall joxul cër ñi nga xamante ne moom moo di Sénégalais yi, Sénégal dina gën a yëngu bu baax a baax, ndax kat bu bëggee jàmm na jox cër Sénégalais yi, toog ba nga xamante ni mandaam jeex na mu daal di leen abal, waaye lu ko mooy nag Sénégal dina wëy rek di yëngu. Des ci coowal manifestation bi, ni ki démb ci guddi nag, kii di Adji Sarr ak Gabriel Kane daal dinañuy amal rek ab vidéo. Loolu nag bokk na rek ci rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xamante ni ñii di takk der yi def nañ ko. Ñoom nag ñu mel ni kuy sànni xeer rek kii di Ousmane Sonko. Ci vidéo bi nag ñuy gis kii di Adji Sarr ak Gabriel Kane di félicité ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk der yi. Loolu nag bokk na rek ci li nga xamante ni sax téye nañ ko Ousmane Sonko foofa ca këram ba mënula dem, mënula dikk. Ci loolu nag ñoom ñu daal di jàpp sax ne takk der yi dañoo daal di amal liggéey bu am solo. Bokk na rek ci li nga xamante ni sax moom moo leen boole ak kii di Ousmane Sonko, tax sax ba moom Adji Sarr mu daal di kontaan bu baax a baax ci li tax Ousmane Sonko teewul foofa ca Place de la Nation amal manifestation bi nga xamante ni sàkk woon na ko. Ci loolu nag ñoom ñu mel ni kuy saboté rek, génn di sànni xeer ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, jaarale ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk der yi ak liggéey bi nga xamante ni amal nañ ko foofa ca kër Ousmane Sonko. Ci leneen la ñuy wax, bokk na nag ci li nga xamante ni sax moom moo di génnub àdduna as ndaw lu am ci lu toll ci 5 at. Moom nag foofa ca Sébikotane lañ ko daal di rek rendi. Ci loolu nag, gannaaw enquête yi nga xamante ni amal nañ ko, ci loolu nag ñu daal di sax am ko ñu daal di teg loxo rek, jàpp ne sax moom moo def jëf ji ni mel. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay avouer rek ne moom moo ray xale bi muy wuyoo ci Astou Fall. Ci loolu nag ñuy wax sax ne moom ak xale bi ñoom ñoo bokkoon benn kër, moom moo daal di def rek jëf ji ñu mel. Waaye nag gannaaw la mu avoué rek, daal di ci kanamu enquêteurs yi wax rek ni nga xamante ni sax noonu la mbir mi demee, daal dinay wax lépp li nga xamante ni noonu la film bi demee, avoué bu baax baax, wax ne sax ne moom moo daal di rey rek xale bi nga xamante ni mu ngi am lu toll ci 5 at. Waaye ci wàllum faat bakkan la ñuy des ba léegi bi yoon nag ke ca Sébi Ponty la ñu jëm, mu nga nekk foofa ca Diamniadio. Kii nag ab vigile la, moom nag moom moo daal di rey boppam. Ci loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay dagg rek awraam ba noppi rek daal di jàmmate boppam ba daal di mujjee ñàkk bakkanam. Loolu nag daal di nekk lu tiis loolu, gannaaw ba nga xamante ni sax kenn xamul lan moo tax moom mu daal di def jëf ji ni mel. Waaye nag gannaaw ñi nga xamante ni sax ñoom ñooy ay proche am, ba ñu daal di defee enquête rek, xamal nañ ñu sax ne moom dafa daal di amoon rek wàllum dépression. Ci loolu nag ñii di gendarme yi ñu ngi wéyal seen enquête bu baax ngir mën a xam lan moo tax sax mu daal di def rek jëf ji ni mel.
Kii di roi du mbalax la ñuy waxtaanee, muy Youssou Ndour. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni fas yéene na amal Bercy ni ki tey foofa ca diwaanu France, Accor Arena, moom nag ni ki démb daal dinay génn rek saafonteeg fansam yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofa ca diwaanu France. Ci loolu nag, moom Youssou Ndour moom la ñuy gis noonu ci image yi. Waaye nag, gannaaw ba nga xamante ni sax moom moo nga foofa ca diwaanu France, keneen ku génn rek di ab artiste chanteuse di Queen Biz daal di dal ci kaw Youssou Ndour bu baax a baax. Ci fàttali, Queen Biz nag, moom nag nekkoon na sax koo xamante ni mosoon na teew ci Bercy bu Youssou Ndour. Waaye nag bi yoon dañoo gis mu daal di publier rek ab post dal ci kaw ki nga xamante ne moom moo di njiital Super Étoile. Moom Queen Biz mu dem ci sax ba yëkkati ay kaddu naan Youssou Ndour c'est un délinquant fiscal. Mu nekk ay kaddu yoo xamante ni teg na ko ci deru Youssou Ndour. Moom nag Queen Biz dafa jàpp ne gannaaw réew mi nekk ci manifestation ak ni muy tàkkee, kii di Youssou Ndour daal di ko fi mën a bàyyi dem rek foofa ca Bercy di fa amal grand bal. Moom nag loolu moom moo ko daal di métti lool ba tax mu daal di def ab post daal di dal ci kii di njiital Super Étoile. Ca Bercy ba la ñuy des ba léegi, gannaaw ba nga xamante ni artistes yëpp teew nañ, muy comédien ak ñëpp. Saneex moom la ñuy gis noonu, Ndiolé Tall ak Bijou Ndiaye, Titi ak Moustapha tamit gis nañ leen ñu amal ab duo ni ki démb. Loolu nag bokk na rek ci wàccaayu Bercy bi nga xamante ni mooy am foofa ca Paris. Ñoom nag mu mel ni artistes yëpp daal dinañuy pare ngir rek daal di yëngal foofa ca diwaanu France, ànd ceeg ki nga xamante ne moom moo di le roi du mbalax di Youssou Ndour. Génnub àdduna kii di Daba Boy, mu mel ni rek mu ngay jur coow ba léegi. Ki nga xamante ni sax moom moo di Ndella Madior Diouf daal dinay génn rek waxaat ci li ni mel. Moom nag Ndella Madior Diouf di dalaat bu baax ci kaw ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo di médecins yi. Moom nag, gannaaw kàddu yi nga xamante ni sax yëkkati na ko, muy wax ne Daba Boy deewul, ñu daal di koy patam patamee rek yóbbu ko. Loolu nag day joxoñ baaraamu tuuma rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy médecin am. Waaye yokk ci rek, moom Ndella Madior Diouf di xamle sax ne moom formation médecine la def, kon nag xam na bu baax li nga xamante ni moom lay wax. Mu mel ni coowal génnub àdduna kii di Daba Boy, moom Ndella Madior Diouf parewu ci ba léegi. De tenue très classe, très chic pour la Tabaski, moom la ñuy gis noonu. Ki nga xamante ni moom moo di kii di Lamine, di acteur foofa ca série Karma, ak kii di Fati nekk ca série Impact, ñoom la ñu sol noonu. Mu nekk ay modèles yoo xamante ni c'est très beau pour la Tabaski. Wax ci doomu Sénégal bi di Sadio Mané. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni mu ngay amal ay vacances am, teew foofa ca village am di Bambali, moom Sadio Mané nag daal dinay rek lancer ab construction. Loolu nag mu ngi jëm rek ci wàllum stade boo xam ne gazon synthétique lañ koy def. Ci loolu nag, travaux yi dinañ ko door fii ak 5 weer. Des ci Sadio Mané moom ba tey, gannaaw ba nga xamante ni sax mu ngi amal ay vacances am, moom nag daal dinañuy wax sax ne daal dinay signé rek foofa ca Bayern. Ci loolu nag moom la ñuy gis noonu mu daal di ànd rek ak ay cousin am di def balade, gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay signé rek foofa ca Bayern de Munich, di amal ay vacances am ak i xaritam. Ci beneen doomu Sénégal la ñuy wax, Cheikhou Kouyaté lay wuyo. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni sax ci été bi ñu ngi ko doon annoncé rek foofa ca Trabzonspor, nekk foofa ca diwaanu Turquie. Mu mel ni nag moom Cheikh Kouyaté daal dina yokk contrat am rek foofa ca Angleterre, ca club ba mu ne woon di Crystal Palace. Wax ci final Coupe du Sénégal bi nga xamante ni sax fas yéene nañ ko amal ni ki dibeer gi, 26 ci weeru juin bi ñu nekk. Loolu nag gannaaw 18 heures bu jotee foofa ca stade Maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Ña cay daje nag di Casa Sports ak ñii di Étoile Lusitana, mu nekk final Coupe du Sénégal. Mbokk yi safandoon ñu teewlu, lii lañ leen andiloon seen xibaaru bés bi. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a raté dara ci suñu information. Jërë ngeen jëf.